L'apparition de Ndiaye Tine, le frère de Tapha Tine. Ndeysaan, Bawol Bawol baa ngoog samp béjjén fii ci Ngalañ. Ndiaye Tine bu Bawol samp na béjjén fii ci Ngalañ. Nee naa la Ndiaye Tine mi dafa décidé daaw ba léegi day wàcc mbapat yi. Waaw, Ndiaye Tine a ngoog c'est lamb, le géant du Baol, le lieutenant de Tapha Tine. Waaw, samp na béjjén de ko di Ndiaye Tine. Ada Boy Bawol, waaw, Ada Boy Bawol tamit samp na béjjén fii ci Ngalañ. Ada Boy Bawol a ngoog.
Délégation.
Mooy samp béjjén noonu.
Diop ten na bugu rokiid.
Ko ni Ada Boy Bawol décidé na moom tamit daa wàcc mbapat yi. Maa la ko wax. Ñu ngi koy suivre keroog ci arène nationale.
Ten ref secrétaire Commune Ourour no Pastef.
mu andi lu doy waar. Ci quart de finale la ñàkkoon suma juumul.
Ten bugu rokiid. Pascal Baye Diop aca ana.
Diggante ak Ngagne Sène la woon, waaye tey samp na fii ci Ngalañ. L'apparition de Karamou, la passeur de Ndimak, mooy samp béjjën noonu. Ndeysaan, entrée bi daf ñoo xaw a raw ndax dernier quart de finale ba sogoon moo tax combat soxla woon. Karamu Ndimak a ngoog. Ay jëlal ma Seeku bu waxal jam, Seeku Diouf waxal jam. Waaw, moom tamit samp na béjjën de. Moo Karamu Ndimak ñoo dugg si, waaye bi ñu dugg daa fekk ñu jël combat yi moo tax. Seexu Diouf waxal jam moom tamit samp na béjjën de.